Kilifa la tey, moo nu mag ci at, mu doon suñu kilifa ñaar, mu doon kilifa tamit ci mbiri làmb. Waaye àddina chaque jour lépp loo gis rek dañ koy waxtaane. Ñun nag xamuñu lu mu waxtaan ak staffam ba génn wax, mais dama jàpp ni làmb tey jii su amee lenn loo xam ne tey jii da koy avancé loo jëm kanam, ci loolu lañ war a dox te ci loolu lañ war a wax. Mais loo xam ne tey jii day indi réeroo ak mbëri ak promoteur yi encore, dañ kaa war a gas suul. Promoteur xaalisam la yor, dem di xool mbër moo xam ne tey jii mën na kaa indi dara mu tëgg ko. Tey jii mbër yi bari nañ fi de, mais am na ñoo xam ne mënuñoo indi 100 francs, moo tax ñuy dem di au promoteur pour war combat. Mais am na ñoo xam ne duñ au benn promoteur. Te promoteur tey jii Bira bu jékki-jékki génne wax li mu war a wax, loolu am na ñoo xam ne tey jii war na waxtaan seen biir, demaat ba toog ak moom waxtaanaat ni que lii ak lii kat bëgguñu ko. Ndax ñaari association mi ngi ci làmb yi ma xam te yi ma bokk. Benn bi Gris Bordeaux moo ko jiite, benn bi Moustapha Gueye moo ko jiite, te ñoom ñëpp dañuy gisante ak Bira Sène. Kon na dem toog ba waxtaan ak Bira Sène rek, ñu xool affaire bi mu gën a rafet ñu def ko.
Mais loolu mu def waa Pikine, am na ñu ne moom dafa jaxase waa Pikine.
Non, man li ma jàpp moo di promoteur jox na avance Ama Baldé, jox Modou Lo avance. Yàlla dogal na ni Modou Lo jagadina, yaa ngi dégg? Ama Baldé dem, ñoom ñoo ko libéré ni que da ngay ami combat, dem na jël Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mook Ama Baldé ñu dem ba ci biir, Ama Baldé am tolof tolof, ñu dem jëli Boy Niang ca suuf, jëm jox ko Modou Lo. Déjà bu nu bëggee réeroo rek dañuy réeroo, mais bu nu bëggul réeroo duñ réeroo. Kon nan taaj ñaari promoteurs yi, na leen Bira taaj, wax leen li nga xam ne moo mën a nekk. Nan xool ki njëkk a joxe avance am, ñu bëri loo ko. Waaw, nan ko bëri loo soo ko bëree beneen Gris Bordeaux na patienté wala Gris Bordeaux ji am beneen combat, loolu dara nekku ci.
Ama ñooy bëre ba pare. Parce que combat bi lan moo tax ñoom ñaar ñu war a bëre ba tey? Combat presque ba mu desee un mois wala 15 jours tiers 15 jours si la kee blessé Ama Baldé. Kon donc contrat bi leen lié mooy il faut Ama bëre Gris Bordeaux ba pare soo ko dem ci contrat bi.
Léegi bu Ama bëree Gris Bordeaux ba pare, day fekk Boy Niang bëree, Boy Niang day xaar ba tey. Comme noonu leen gisee baax na, mais loolu woom tey dana waroon jël Ama Baldé jox ko Modou Lo mu confirmé ak moom.
Ok, ba pare.
Ba pare, comme yàlla def na ñoom ñaar ñëpp wér nañ ci jàmm, Gris Bordeaux patienté, Boy Niang patienté. Su bëree moom ba pare nag, ku si daan sa morom, keneen ka jëlaat keneen ka ñu jeex. Mais li gën a neex mooy li ma la wax sànq, nee naa la am benn promoteur mu tëgg la 4 combats wala 5 moo gën promoteur bi jox ki avance, promoteur bi jox ki avance. Bu yàggee promoteur dañuy féewaloo.
Kon li Balla Gaye def kon d'accord.
Non, mais pourquoi pas? Loo si gis amul coow. Benn promoteur ma koy jox avance, mais tey jii Ama Baldé, Luc Nicolaï moo ko jox avance, moo kat moo Modou Lo. Kan moo joxaat Ama Makan moo joxaat Ama Baldé avance ak kële ak Gris Bordeaux.
Makan moom moo jox Boy Niang.
Boy Niang ak kële. Waa léegi xoolal loolu, léegi xoolal loolu, xoolal loolu combat boobu ndax jaxasoo wala. Non, man moom su ma doon tëgg làmb moom, su ma xasee xam ne yor nga avance, du ma la jox sama xaalis, parce que làmb daa tëradi. Tey jii yàlla kese moo ci mën a jàpp, yàlla na yàlla suturaal ñëpp. Mais tey jii mën ngaa jox mbër sa avance, keneen jox ko avance, xam nga ko këñ lay bëre, feebar di ko dab chaque jour, nattu dal ko, yàlla na si yàlla musal, dara wóoru ci. Mais mbër mu yor avance, beneen promoteur waru kaa jox avance budul promoteur ba ko tëgg. Man su ma lay tëgg, man jox la sama avance, du ma xaar beneen promoteur di la jox avance ba nga beneen combat ba ma dégg ko, ma ne ma kaay ma dolli la avance boo bëree ci kii bëree kii. Mais quand nga yor sa avance ba pare, keneen beneen promoteur ñëw joxal la beneen avance, man moom nanguma loolu. Moom am na yoo xam ni du ma ca xaw a sori, ndax Gris ndaanaan la, Ama ndaanaan la. Ku ci nekk léeg-léeg leen sa xel may rek loolu ngay wax. Waa léegi guérison bi kii génn kay, Bira lu mu ci wax? Nañ leen teg ci, ah waaw, nañ leen jàppal kon daal ñu bëre comme man te ñàkk, comme kilifa la te mooy dogal. Nañ leen jàppal daal ñu bëre mu jeex benn yoon, ku nekk seeti leneen. Ah waaw, mooy kilifa gi te li mu wax xasara de, loolu mooy am. Nan bëre ji. Ah naka combat la de, combat bu neex la, ndax Gris Bordeaux Fass ga mu nekk équipe bu mag la. Ñaar te am na alir goo xam ni boo ko mënta contrôler bu dalee sa kaw moom la nga yàqu. Songa mu bon la yor. Waaw, Songa moo xam ne moom bu esegulee caaf mën naa xam. Ama nag day xale boo xam ne moom.
Borom nel la.
Waaw, borom ne maa ngi koy seetaan fan yëpp ci TikTok bi, damay reetaan bay bëgg a dee ak màjjal gi. Mbër noonu lay mel, mbër da ngay oyof. Génn ci bind, ndax am na ñoo xam ne tey jii dañ laa supporté, mosuñu laa gis.
Wax ak site yëpp nag.
Waaw.
Site bu ñëw wax ak ñëpp. Ñëpp la wax. Xam nga ne Ama site yëpp la wax.
Mais c'est normal, xale la toll ci jamono day bëri. Tey dafa war a génn li muy def di màjjal kafe gi ñëpp. Am na ñoo xam ne tey jii seetaan naa benn maire romb ko ci taxi ba mu jox ko 1000. Tey xëy na kooku mës a gis Ama, mais loolu dafa neex, mbëri leen génn. Mais kantaaka rek am naa million naa leen lu sama biir nekk wala sama biir ka di ko lekk, déedéet, déedéet, génn ci biir, même boo joxewul génnal. Waaw, da nga disponible tamit, xam ne yéen tamit làmb ngeen di liggéey, ñu ubbil leen seeni buntu ñoom tamit ngeen mën a ñëw ci ñoom di waxtaan ci cadre làmb. Affaire dépassé doomu aadama amu fi, ñoom dañuy bëre, yéen ngeen yor seeni chute, kon deen waxtaan ci affaire boobu. Mais daal làmb la joo xam ne daal dina neex, ndax Ama xale la te Ama mënta arrière, Ama du arrière, ku Yàlla bind du la arrière, ci sa kaw la jëm. Gris nag moo xam ne muy contrôler Ama, waaye Ama tamit moo xam ne muy moytoo songam Gris Bordeaux ak gauche droite yi. Sénégalais yi nan sant Yàlla, sant suñu boroom daa baax. Bëri na ñaari yoon Eumeu Sène daan ko, tey ñu ngi bëriwaat. Boo ma dekkee micro dama naan Yàlla na Balla Gaye daan. Ñoom ñaar duñ combine, duñ combine.
Mais mën nañoo gis changement Balla Gaye combat am ak Eumeu Sène, changement am si.
Changement bu rëy mën na ci am. Balla Gaye ba demee Umra ba ñëw dafa dal ci kaw Eumeu Sène, mu ñaanal Eumeu Sène, mu taal ko loxoom mu ñaanal ko. Balla Gaye bi mu ko tàllee ay loxoom ñaanal na Eumeu Sène. Waaw, bu Eumeu Sène demee ba ñëw, ñu war a jàkkaarloo, Balla Gaye xës ci kawam premier jour, du ko tàllal ay loxoom. Waaye Sénégal yi la leen bëgg. Moustapha Gueye mi ngi nii foofu noonu di umra di ñaanal ñëpp moom tamit. Mais ñi ay mbër la, ñu ngi bëre, Yàlla dimbale leen, ñu ngi dem tey jii ci wàllu diine, ñibbi si nan. Man de barke Alxuraan, Eumeu Sène mi ngi bëri ak Balla Gaye de, xëy na Balla Gaye laa faral, mais su ma gisoon Eumeu Sène damay ne tàllal ko sama loxo, ndax Eumeu Sène moom mention spéciale ci mbër yi, ndax dafa amul benn xolob kiñaan, dafa amul problème, amul benn problème mu àddina. Balla Gaye dañuy toog muy wax ci Eumeu Sène lu rafet, ma ne ka loolu ci Eumeu Sène la nekk. Eumeu Sène mention spéciale, mbër yi dañoo war a noonu roy ci Eumeu Sène ci côté boobu.
Ñoom ñaar dafa am cofeel bu am seen diggante.
Non, dafa am buñ toogee di waxtaan ñoom ñaar, da ngay xam ne ñii dañoo amante cofeel, mais nag làmb làmb la.
Le fait que Balla Gaye tamit ko dugaloon statut.
Balla Gaye Balla Gaye ku nekk lay dugal statut.
statut Eumeu Sène Thier.
Balla Gaye amul ku mu dul dugal statut. Xol boobu moom rek la ko Yàlla may.
Ada Fass dañuy gis mu koy.
Xol boobu moom la ko Yàlla may. Barke alxuraanu karim, xol boobu moom la ko Yàlla may. Gis nga ñoom ñaar ñooñu tey jii loolu ñu def noonu ba pare, nit ñi génn ay kombi nangam nangam, sonoo sañ sa lu rafet. Gis nga boo nekk ci mbiri àddina dem ba xam ne yaa ngi njaboot nekk ma xamoo dee kañ la, gën a la ñooxu ci biir lislaam, gën la topp diine, soo ko topp la ngay perte. Te ñoom xam nañ toll nañ fi ñu toll, am nañ doole, am nañ fit, Yàlla may na leen teraanga, Yàlla leen teraanga ji gën a bari daal, gën a law.
Kon kii baa ngi fi ndax boo
Puisée au cœur de la Casamance dans une nature sauvage et parfaitement préservée, filtrée naturellement par plusieurs couches de sable fin qui lui confèrent une minéralisation équilibrée et une douceur exceptionnelle, la Casamançaise est une eau minérale naturelle, légère. J'aime qu'elle soit issue de la nature comme un cadeau. La Casamançaise, naturelle comme j'aime. La Casamançaise existe en 10 litres, 5 litres, 1 litre 5 et 60 centilitres. Toutes les infos sur casamançaise.com.